Te moom mooy Bass Thioung. Adama moom wax ay révélation, ndaw si aussi wax ay révélation. Am doon loo xam daal doy na waar. Ah, live bi yéeme. Ñu gis tey Bass Thioune tey dëggal boppam, dem jël soxnaam daal di koy takk. Li gën a neex mooy tey Fatou Ndiaye fi mu toog ci lalu fi nga xamante mooy ba mu solee yëre mariage am, gis ko mu yor kaamil alxuraan. Mel na que teewlu yëpp ñoom gisuñu coow, dañoo gis ñaari ay deux personnes yu bëggante. Yaay, looy wax ci mariage su Bass Thioung bu tey?
Waaw, dañu leen ñaane Yàlla defal leen tawféex, mu doon sëy yi gën ci sëy yi, parce que tam coow du ñàkk ci àdduna, parce que Jaara moo fi jiitu woon, coow am fi. Keroog ma fekkee Jaara mu toog.
Waaw, mooy jabaram bu njëkk ji.
Jaara Faas, di ko ñaane Yàlla jàppale ko, mu Yàlla may ko ki gën ci moom. Parce que sëy bakkan la rek, sëy bakkan la. Sëy sunu borom moo koy fas ci aras. Moo tax ba ñu toogee fi, waaw, sëy bi nii, xale bu góor bi fii Ousseynou rek, ñoom nañu xam ne sëy bakkan la, Yàlla moo koy dogal.
Bakkan la de.
Donc bu Yàlla ne diw ak diw dañuy ànd. Moo tax sénégalais nañu delloo seen xel bu baax te bàyyi seen waxu dof yi ñuy wax. Xam nga nit bu demee ba benn waxtu Yàlla dogal sëy, ngeen ne sëy bi lu tax muy am. Kon lan moo tax sëyu Bass Thioung ak kii dem?
Ak li ñu wax yëpp.
Malick Naar.
Waaw.
Ñaata yoon lañ coow te seen sëy baa ngi am?
Waaw, ba léegi.
Sëy nu ñu xam ne bakkan la, te fu ko Yàlla dogal nañ ko nangu. Te nañu ñaan Yàlla seen sëy yooyu suñu borom continuer di ko wëyal, suñu borom jubbanti dëng-dëng yi ci nekk yëpp. Kon tey Jaara bu demee ba sëyam jeex ci Bas, mu doon ku ko jural ay doom. Góor yi nañ delloo seen xel. Xolal, dañuy am or di wër përëm ci jeeg boo xam ne danga kaa takk. Mooy la ma waxoon ci Amina, loolu lay waxaat ci Jaara.
Damay sentir wax dafa mel da ngaa bëgg a faj benn mer quoi.
Non, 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 man j'ai pas de problème. Man ban mer laay faj?
Non, non, non.
Non, da nga maa laaj. Non, tu m'as demandé. Nga wax ne dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te sama waxtu jotagul. Looy jooy, mu ne dañ maa wax sama waxtu dafa paase. Yaa ngi dégg? Wax dafa jot, nañ ko wax benn yoon, comme danga maa laaj.
Waaw, vas-y.
Moo tax dama ne toujours jigéen, lépp loo def, gis nga Jaara moom dañ koo tooñ, Faatu Njaay dañ koo tooñ, Mari Njaay Faa Demba dañ koo tooñ, Gambien bi dañ koo tooñ. Xam nga ku leen tooñ? Bas.
Nu mu leen tooñee?
Gis nga nit bu doon toj ndaa dina tax a bari ndaa. Ndaa du am, parce que dafa bàyyi jaar jigéen bu jekk, tubaarkàlla, macha Allah. Nga moo tax nee naan y a jamais 203. Gis nga nit sëy bu ko dëgg lalul, ay fen moo koy tas. Parce que li tàmbali woon ca ngoro la, dañ koo fayul, moo feeñ ci sëy ba. Jaare di sëy ba am fa njaboot, tuub, doon koo xamante ni tey ci beneen diine la jóge, nekk xale boo xam ne bëgg naa sëy. Xëy na Yàlla weddi mu keroog ba mu fi ñëwee nag damay toog. Ma ne ko Jaara moom, ma ne ko dangaa jur ay doom, histoire lii da koy bind. Moom tam doonoon na koo xam ne sawaru ci. Ki mu àndal ne ma li nga ma wax di dëgg la. Ma ne ko bul toog, parce que boo toogee ëllëg loo fi mënta wax sa borom kër, day mel ni li nga tas dalaa metti.
Dëgg la.
Waaye Yàlla mooy dogal sëy te jeexal na ko, comme jeexal na ko, rafetal ko. Moom tam mu nekk ku dégg ndigal.
Ndeysaan.
Mu dem. Jour boobu interview boobu dem ko.
Dëgg la, waaw.
Man du ma ko nëbb de, sama gémmiñ da caa te c'était la première fois dafa waroon pour def direct.
dafa ñëw pour Waaw, dëgg la.
Mu dem te pourtant bu fi waxoon rek tey sëy bi bu sosoo, dañ naan jaarakat dafa am lu ko metti, parce que borom këram dafa am ku muy bëgg. Te pourtant Jaara, Fatou Ndiaye bi muy quitté relation ak MNK, yàggul.
Non, yàggul.
Deful weer.
Def weer tam ci la yem di kon.
Ci la yem.
Waaw, yàggul noonu.
Léegi loolu ñu jógewaat tey, Yàlla dogal ne Bas même bu dee benn bis da koy takk. Te pourtant Jaara li ma koy conseillé mooy na mat jigéen ju mu doon, ja mu doonoon tam doon ko. Toog ci kër di muñ ba Yàlla may ko fa njaboot. Muy muñ. Lu ko neex ak lu mu naqari, lu ko ñàkk bu mu mel tubaarkàlla, bu Yàlla dogalee keneen rek alxayri suñu borom da koy indi. Buñ ci waxee wax ju ñaaw tam, bu Yàlla dogalee ne Bas lay doonaat, gàcce dina am te day nekkaat moom. Kon sénégalais ni ñu régler seen pecc, yemale ko ci Baara Mbay, parce que duñ ci wax lu yem, duñ ci wax lañ ca war a wax. Jaara mi ngi boole pat ak organiser na ko continuer def. Femme la woon, Yàlla dogal ne loolu jeex na, bu naree amaat day am. Faatu Njaay tam na régler te doon xale yem, mais duñ la war takk. Gis nga fii Yàlla liñ naan lépp loo gis arrivé baa ca am solo, départ ba amul sens de, arrivé ba am sens. Te li may gis ci sëyam bi neexul. Li may gis ci sëyu Faatu Njaay bi neexul de.
Loo ci gis?
Duma ci wax dara, mais dama laa wax rek, benn kàddu laa génne, li ma ci gis neexul.
Sëy bu ñu takk tey.
Dama koy ñaanal Yàlla mu toog ci sëyam bi, mais li ma ci gis neexul. Séné ñëpp ak may dégg, man su may def sama révélation dama koy wax.
Ay coow moo ko wër.
Wala ay def def?
Coow déjà am na balaa dara xew, waaye la cay topp neexul. Sëy bi am na ba pare, waaye li ma ciy gis neexul.
D'après li nga dégg ci ay audio ak.
Waxuma li may dégg, waxuma sax li may dégg, sama yoon nekkul ci dégg-dégg. Man nee naa du ma déglu kenn. Noppi garmi yaa ak bëtu garmi, lu sama yoon nekkul du ma ci wax. Mais li ma ci gis neexul. Jaara na toog am dignitéem, gérer boppam. Mu ngi tubaarkàlla jekk nu mu war a mel. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, sàmmal ko njabootam ak doomam yooyu, mu toog boole pat ak organisé.
Amiin Yàlla.
Fii jigéen boo gis am nga jaar-jaar bu metti ci sëy. Yaa nga ca toog continuer, Yàlla jeexalu ko, wala génn nga ca, yaa nga toog jàpp sa ñaam, na boole pat ak organisé, ndax ñàkk ak ñànki kenn du ko boole. Tubaarkàlla mel na mu war a mel, góor bu ko gis bëgg ko. Ndax jigéen fa mu toogoon ba nit fekk ko fa takk fa, beneen góor moo ko fa fekkaat takk ko. Te Yàlla def na ni tey Fatou Ndiaye lañ takk, Jaara bu mu boole dara.
Mais li nga wax ni kay, yow li nga gis neexul ci sëy.
Déggoo ma ne, déglu ma, lii du compétition. Bass Thioung dafa dem takk tey Fatou Ndiaye, dañ koy ñaane Yàlla sëy bi dem, waaye maa la jox révélation bii. Ci kanam tuuti dinañ comprendre, fii balaa 2 mois dinañ xam li ma beneen yëf.
Waaw.
Fatou Ndiaye warul xuloo, warul xeex, warul gaar, warul santrak. Man maa ngi xool TikTok bu baax. Donc ku ci nekk na nga yem sa place. Dañ laa takk, yaay jeeg bi, toogal nga sëy. Bu dee mën ngaa sëy, nga sëy te bañ a tontu, bañ a waxante kenn. Comme ni Jaara amee ngor, nekkoon ci sëy ba jur caay doom, Jaara kenn mënu ko cee ëppale tey. Parce que bu neexee Bas dina wax ak Jaara, Jaara dina wax ak Bas par force, parce que dafa jur ak moom ay doom.
Dëgg la.
Te fu ay jur doom tasoo fa, mag ñi dañ koy wax. Kon Fatou na xam ne Jaara mii moo ko fa jiitu, moo ko fa ëpp doom, moo ko fa ëpp capacité, ëpp ko fa baat. Parce que doomu Jaara tey bu bëggee dem ci papaam dafay dem, te Fatou Ndiaye du ci mën dara. Tey bu doomam tey amee luy mbégte, Jaara day woo Bas, Bas wax ak moom, te nee na sama càmmiñ la, sama góor la. Kon nit ñi nañ yemale seen pecc ci baara mbay te génn ci couple jàmbur yi.
Ci couple jàmbur yi.
Parce que tey Jaara Vaas mi moo doon sëy ak Fatou Ndiaye, moo doon sëy ak tey Bass Thioung.
Waaw.
Ñu tas, mais tey lu dal doomu Jaara, Yàlla bu ko dara dal, day woo papaam directement. Bas bu soxlaa doomam da koy woo, te Jaara da koy jox. Kon nañ wax lu yem. Fatou Ndiaye day doog a dugg sëy, amagul doom, amagul dara, na yemale moo xam ci diggante diggam borom këram, te ñu bàyyi camp yi nga xamante ni dañ koy def, ñiy far fii, ñiy far fee. Sénégalais loolu la yàkkamti. Jokkoor maajoor, jokkoor leer, fenkat yi, naafekk yi, saytaane, ku nekk di wut fooy far. Donc ku nekk na nga yem. Fatou Ndiaye ku ñu takk bees la, na comporté wu kon une femme bi nga xam ne dafa nar a sëy, jëkkëram kese intéressé ko tout court, mu bañ a déglu, bañ a xool. Jaara moom mi ngi toog à l'ombre. Marie Ndiaye faa dem ba nee nañ moo géré woon lépp Bas, léppam, labelam ak léppam ci këram la nekkoon. Peut-être Yàlla xëy na dogalagul foofu, même bu dee benn fan dogal na ko tey ci Fatou Ndiaye. Kon Fatou Ndiaye na doon xale, waaye na doon tam magum boppam. Mooy bu wax bëree say tas, bu jokkalante baat amee, ku ci war a dugg dugg, ku ci warta dugg dugg. Te moom loolu laa commencé gis nii, moo tax lu dul dëgg du dem. Boo bëggee sëy, bul def koo gis dugal ko ci sa biir. Doon sa ndey ak sa baay la, maye nañ la, tu es responsable d'être avec ton mari. Doxal ak njub, ak régler sa bopp, ak gàttal sa wax. Ndax nag daw di wokkatu, boo ko defee da ngay daanu. Daw di gestu, boo ko defee da ngay daanu. Te tàmbali na ko nag booba takkaguñ ko mu faatu, te loolu du dem. Daw di wokkatu moom wala daw di gestu, boo koy def di daanu, te bu moytul day daanu.
Moom de li nga koy conseillé da kaa war a dégg bu baax, ndax yow mii bëgg dem fii Sénégalais yëpp commencé la.
Ba ñu commencé wu waa wax ji coow ji, xoolal dama ne tekk dal.
Waaw.
Li Kumba Gawlo, bu coow li bëree na nga kuul, na nga dal.
Waaw.
Man damaa yor di koy Xadijatu Rasul, di koy yi nga xam ne jabar saxaaba yi, parce que man lépp loo xam ne dama am lu mu metti sax, man ñëpp xam nañ ko ci man. Képp koo xam ne da nga dugg ci fitna, dama la dalal. Noppil rek, day jàll. Donc man du ma gis ay bases yu ñàkk fayda, ay wax yu sew, mooy ñëw, ay wax yoo xam ne waxu picc la. Yoo xam ne maîtriser wuñ dara, xamuñ ci yow dara, mooy ñëw di wax ci loolu.
Dafa am ku la bëggoon a wax ba dégg ci sa émission bi en direct, muy Saalo. Su dee mën nga ma ko may, ma jël ko.
Waaw, jëlal Saa
Parce que dafa am dafa da lay seetaan.